Te moo di asan salaamullaahi ka jiite ahlul kashfi inda Allaahi. Asan salaamullaahi nag mooy asan salaamum Yàlla, ndax day jëmm joo xam ni li mu am moom ci jëmmam moo bind ca téeréem ba wax ni wallahu yaxalu lima yashaahu ala alhibaadihi kama yashaahu. Yàlla suñu boroom mooy xool lu ko neex mu def ko ci ku ko neex. Fii nii may yi ma saa boroom may, li muy rëy ak rëy, li muy màgg ak a màgg, du caagi ni sama ngóora la, waaye Yàlla moo xool rek mu neex ko rek mu defal ma ko. Moo tax mu ni mooy asan salaamu laahi, asan salaamum Yàlla la. Defal ko nag ay privilège, ndax li mu doon ndawal Yàlla moo tax sëriñ bi jàngul te xam na, liggéeyut te am na. Moo tax mu doon wax naan man suñu boroom xamal na ma. Ba tey day ñëw kon ci xasan salaamullaahi, kenn xamalu ko ku dul Yàlla saa boroom. Suñu boroom xamal na ma xam-xam boo xam ni du lub sëriñ di bind ci xalima. Bi ma ganee jamono ci la ma Xudar alayhi salaatu wasalaam mu uppe, nandal ma xilmu diraaya booy bëgg a fees, mu fettalee ma xilmu la daliw. Diraaya gi ci lan may wane li nekk ci nit ñi, la daliw ci lan may wane ci biir suuf. Nga xam ne xilmu daraaya ak ladliw koo ci gis mu géeju ci Xudar alayhi salaatu wasalaam moo la ci duy. Waaye ñenn ñi Xudar ab kopp képp la leen jox, ñenn ñi Xudar jox leen ab toq kase ba tax ñu bàkku ca loola. Waaye sëriñ bi moom daa mat sëkk, ndax dañi si Xudar ci boppam ci ndogal, ci ndigalal Yàlla saa borom ak bëgg-bëgg yoon saa salaam moo jël xam-xam boobu duy ma bay bëgg a fees, mu fecc li ma mu mën ma mat sëkk mbër kaamil. Nga xam ne kon xam-xam boobu Yàllaa ko jox jaare ko ci Xudar. Mu wax ko téere bi mu wax naan ilmal xuyuubi kaana ilmullaahi lil mustafaahu min xiyaarillaahi. Xam-xamu aybu Yàlla ya suñu borom képp ko am, moo ko xam, moo ci nandal yonte bi salaa salaam. Kenn ku leen gisit mu géeju ci yonte bi moo la jox. Yonte boobu nag moo jox Xudar, mu jox ci sina salaam mu ñaareem. Moo tax Abdou Salaam Gay li wax sànq te moo di asan salaamullaahi ka jiite ahlul kashfi indallaahi. Ahlul kusuuf doon kuréel goo xam ni boo xool daanaka koo fi mën a gis nitu Yàlla bu mu mën a doon rek bu sañoon am këshfu, ndax këshfu kat mooy tax kenn du la weddi. Ndax li gën a métti ci àdduna mooy suñu borom yónni la ba noppi nit ñi gëmuñu la. Nga xam ne Yunus ñàkk gëm bu ko aw ñoom ñàkk gëm moo waral mu gàddaay dem ca gaal ga. Moo waral sëñ Salaam bu njaaree moom ci boppam bi mu ñëwee suñ borom da koo boole ci ahlul kashf, waaye doyul. Am na jëmm ji ni wax sëriñ Sidaati Fay fan yi arab saam dugal na ko, xamal na ko ni sëriñ bi nee na ko waa ahlul kusuuf juróom-ñaar képp lañ, man maay seen jiit. Nga xam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon na ñaan ci wala xadd karam naa naan bayil yal xaq kashfan laa yufaarixani kama kasafta li ahlillaahi tibyaana. Yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga ubbi ma comme ni nga ubbi waa ahlu kashf. Waaye suñu borom yëmu ci ubbi ko, daa sakk seen njiit muy alxasan salaamullaahi daal koy fayee. Nga xam ni kashf boobu mu amoon moo waraloon mu doon gis ce qu'on appelle le monde intelligible, la métaphysique, di xool li nga xam ne si moo nekk ci ginnaaw miir bi. Mu def boo ko bàyyi Moodu Kan ni ko Moodu Kan, man miir bii nga gis teew maa gis li nekk ci ginnaaw miir bi, miir bii teewu sama bët yi. Waaw, ka jiite ahlul kashfi indallaahi, rambo lamboo ragal Yàlla, bari karaama, waa ji ko sopp doo dajeek malaama. Nga xam ni ragal Yàlla moom da koo def ci ay fànn yoo xam ni ku mel ni moom ci ragal Yàlla musuñu koo dégg. Ndax fa mu commencé ci ragal Yàlla mooy sëriñ bi du wax mukk te waxul man Yàlla may na ma ci coobareem, ci kattanam ak ci mën-mënam. Du wax mukk ni man am naa lii wala am naa lii, naan man suñu borom may na ma, Yàlla xamal na ma, incha Allah lay wax. Ragal Yàlla googu moo warloon moom sëriñ bi daawut nelaw guddi. Foo ko musaana fekk waxtu moom mooy xaar waxtu, waaye waxtu du ko xaar. Bu musaana toog ba 4 heures jot day dugg ci koñ bi di yuux, jug leen waaj, bàmmeel lëndëm na, bàmmeel ñuul na, bàmmeel ñaaw na. Ragal Yàllaam googu moo waral ba.
Ba bés jëmm am jëmm ñëw ni ko: yow de Salaam, lan moo tax wóote woo ngir sa maqaama yu rëy yi? Sëriñ bi xëcc ko poñe ni ko: gis nga nii ma la téye, damaa gis barzaq ñu bëri nii leen téye seen taalibe yi, naan leen danoo yaakaaroon ni mënal ngeen ñu fi dara, ndeke mënoo leen ñu fi dara, ñu ne gën képp fi bokk yam. Ba ma xamee loolu nag ci laa làqat ci ginnaaw Sëñ Tuubaa. Ragal yàllaam googu ba tey moo waral soxna Jeynaba Cubb xamal na ma ni bés bu Musaa na ñëw sëriñ bi, nit ñi bu Musaa ñëw di ko siyaar si, daraan toog ba mu yàgg mu yewwi la nga dem. Ne man ko: waa Salaam, lan moo tax nit ñi bu nu ñëwee ci sa jëmm ji doo leen téye? Mu ne ko: Jeynaba, xanaa xamoo ni doomu aadama yi boo leen téye sa kër ñu lay upp, di la bës, di la raay, di la wokkal sa bagage, ma loo bëgg rek ñu defal la ko. Mu ne ko bu ala balaa ñoo dem yomal xiyaam, suñ borom day jël sa cër yi, sa maqaama yi, may leen ko ba boo demee fee doo fa am dara. Kon ñu mën a xam ni kon doomu aadama fekkee mutoo sëriñ bu mat sëriñ dëgg dëgg dëgg, kon yàlla na ngay téye ay donga di leen tarbiya. Moo tax mu ni làmboo ragal yàlla bari karaama, waa ju ko sopp doo dajeek malaama. Nga xam ni karaama moom donte du loo xam ni sax Sëñ Tuubaa bëgg na ko, waaye nag karaama daa bokk ci li nga xam ni day tax nit ñi gëm la. Ndax doomu aadama kat, sëñ bi wax na ko, bu la gisee ngay lekk ni moom, di wax ni moom, di naan ni moom, mu yaakaar ni yéen a yam. Waaye nag lay wax lay waral moom mu gëm la, da ngay def lu mu munut. Moo tax yonente boo fi gis suñ borom da koo booleeg ak ay mu'jiza. Mu'jiza yooyu mooy def loo xam nit ñi mënuñu ko. Karaama yi bokk na ci li ma ci njëkk a wax mooy ci dundam moom sëriñ Salaam bu Njaaréem. Am na jëmm ju ñuy wax sëriñ Mouhamadan Mbakke, wax na ni téel naa ko mbuus ba yàgg tànkam bii, sama tànk bii am góom mu metti lool. Bi mu ñëwee mu xool ma ne ma sama tànk daa dagg, mu jël loxo bi sell ya raay ko te nii mu daal di nekk doonub lëgët. Karaama ya bokk na ca bés ba mu toogee Côte d'Ivoire, ba mu toogee Côte d'Ivoire toog ba mu yàgg mu dégg ni ahlullaahi day am na góor yàlla góor a làqu. Góor yàlla googu ñuy wax sëriñ Jibril Fay ca Pay Pay. Sëriñ bi jógee Côte d'Ivoire dem Pay Pay, dem fekk sëriñ Jibril Fay génn àdduna. Sëriñ bi ba mu dikkee ci dëj ba, Baay Seex Fay moo ko gàttandu, jël dàll ya kott ko fii. Bi ñëwee ba ci néeg bi, Baay Seex daal di dugg ak dàll yi ci néeg bi. Sëriñ bi ni ko: loo ci jublu? Mu ni ko: ay xorma rek Salaam. Sëriñ bi ni ko: jëlal dàll yi nga delloo ko ca buntu néeg ba, ndax ay dàll ci néegub jigéen la jekk wala fu am sobe. Ba mu toogee ca mbooloo ba mu yàgg, ca karaama yi laa jëm, mu ni: ana ci yéen kan moo am taalibe bu mën a fekke ngan nga sëriñ gani nganalee sëriñ Jibril Fay ci aljanna? Gaa yi ni tekk. Sëriñ bi ni loolu dey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul képp a ko am, muy man mii Asan. Daat ni waajal leen ma. Baay Seex Fay nee na ñu tëral ko ci lal bi, daal di koy waajal. Sëriñ bi jekki-jekki ab diir ni kandang sedd guy. Seddaay ba nag yàgg lool ba Baay Seex nee na ñu yaakaar ne sëriñ bi daa faatu définitivement ba bëgg a génne mbooloo mi. Nee na ñu toog ab diir, sëriñ bi daal di sëqët. Bi mu ñëwee, bi mu sëqatee daa ngëpp ci loxoom ba, am ngëpp la indaale. Nee na ba mu ko dindee daa tuuti ni ceeb, daa tuuti ni dugub, weexee ni ceeb. Daan ni lii dey bokk na ca ngan ñam ya doon ganaleel sëriñ Jibril Fay ci àjjana. Bés boobu Baay Seex Fay daa jël dugub jooja def ko ci ab paan, daa koy xel mbooloo mi. Nga xamante ni si moom jëmm la joo xam ne ba tey ca karaamaam yooyu moom sëriñ Salaam bu Njaaréem ba bokk na ci bés mu toog ba mu yàgg mu ànd ak sëtam boobu ñuy wax sëriñ Seexuna. Nee na ñu dem ba mu yàgg sama salaam gi daay tuuru, ndox ma jeex takk. Sëriñ bi jël li nga xam ne fii moom mooy loxoom bu sell ba, daal ni ko wàkkal, mu wàkk, mu dóor ndox mi ball. Mu doon naan bëri karaama, waaju ko sopp doo deseeg malaama. Te malaama jooju nag li tax ma gëm ko mooy dama koo dund. Ku ko sopp doo dajeeg malaama mukk ak lu mën a xew. Bés damaa toog Kër Masaar, sama benn place xarit bu ñuy wax Mouhamadou Lamine Bousso, sama waay la. Ma jekki-jekki ba mu yàgg, jenn jëmm daal di ñëw, daal ni ma: Jibril day Yàgg naa laa wër, damaa gént Sëñ Salaam mu njaareem. Waaw, bi ma ko géntee mu ni ma soxna seede yi boo ko wuttuwut di nga dem sawara. Nee na man ko man duma dem sawara. Waa jee koy wax de. Sëriñ bi ni ko soxna see boo ko wuttuwut di nga dem sawara. Sëriñ bi ni ko man duma dem, jëmm jooju ni ko man duma dem sawara. Sëriñ bi ni ko lu tax nga ni yow doo dem sawara? Nee na mu ne ko yow mii de yaa ni ku la gént du dem sawara. Sëriñ bi xool ko ree ni ko wax nga dëgg, ni ko jege si ba mu ñëw mu ko simeekul, mu simeekul ko ma ginnaaw moom ginnaaw sëñ bind ci bind mi ba mu yàgg ni ko demal. Mooy sopp kooku la ma waxoon démb, waa ji ko sopp doo dajeek malaama. Am na kilifa gu mag ci réew mi daa yor ay koppar, doon chef de canton mën naa ni daraan si Cheikh naa nee na ma daraan jël li nga xam ni mooy ay koppar yu bëree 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 bëri daal di koy jox sëriñ Salaam Njaaréem. Bu ko joxee sëriñ bi bu ko téewee danaan ko diw sa xaalis bi tàng na de, loo ci jublu? Nee na mu ko bëgg ku ma dimbal lekk salaam ëllëg. Sëriñ bi ne ko loolu rek ci jublu? Mun ko waaw, mun ko baax na, da dugal ci poos bi. Moo tax mu ni waa ji ko sopp doo dajeek malaama, kadaa liggéeyal Yàlla ak yonen ba te am ngërëm tey waa ji sopp Bàmba. Nga xam ni liggéeyal Yàlla nag mooy li fi ma duggee sànq lay ginnaat lay duggaat. Nga xam ni dafa wax ni damay liggéey di dellu, di liggéey di dellu, di liggéey di dellu, bu ëllëgee ñu fay ma liggéey yi ma liggéeyoon yépp. Mu wax ni ba Yàlla falee dënd bi ba léegi, la lee dënd ba léegi, képp ku Yàlla musa yónni ànd na ma ci liggéey bi. Moo tax Abdou Salaam wax ni kadaa liggéeyal Yàlla ak yoneen ba ci liggéey booba daa commencé laataa muy ñëw jamono. Ki mu njëkk a liggéeyal muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye liggéey ba mu ko liggéeyal, Sëriñ Saalix Salaam xamal na ma ni ma liggéey boobee de du liggéey bii ñu xam, ndax jam booba ca ruux ya la, ca ruux ya, ruux yooyu booba jëmm amut ba ngay mën a liggéey ci tool wala ngay liggéey ci lu mën a doon. Nee na liggéey booba mu ko doon liggéeyal liggéeyu sabbal la, ndax nee na Yonent bi saa salaam moo xool ruux yépp xam ni Sëriñ Tuubaa moo ko ci gënal. Ba mu tànnee Sëriñ Tuubaa, Yonent bi xam ci laa dawee topp Sëriñ Tuubaa. Ba mu ko toppee ba pare ba suñu borom indi ñu jamono nag, foofee nag la ko Yàlla nag commencé jox ci mission yi mag yi. Mission yi bokk na ci bi nga xam te ni si ñoo ngi toj Kaaba ga, wax na ko ci làmmiñam Abraham, nee na suñu borom booba malayka la ma def. Ñoo ngi dem, ñoo ngi jógee masaajidul anbiya yi dem safar suñuy wax sijjiin, jël ca palaat ya bind ci turu nit ña. Bu ndemee ba tiim ñay ya rek ba waddal ko, mu dugg ca bopp nit ña, wàcc ci ñay ya ñu faatu, xeer wa dilwaat sijjiin. Wax yo bàyyi ndongo caam ni ko ndongo ci liggéey ba tey laa jëm, mooy ba mu jógee foofa ñëwaat na topp yonente yi wul asmi ku ci nekk dalaa liggéeyal. Yonente bi laay mujjee ndax moo mujj ci yonente yi, waaye yonente la Isa ibnu Mariam bàyyi ndongo caam nee na ko ndongo, sëriñ bi nee na ko ndongo Isaa kenn daaju ko, dañu woon daa ragal pont yi, Jean man doon daaj man mi lay bën bën yi da ko doon woon nit ñi di gis ci tànk yi. Soxna Mari Salaam boo demee da la koy woon ni sëriñ bi feeñ na ko ni ko samay loxo mooy say loxo. Moo tax boo xoolee loxo bi daa am ay bën bën moom soxna Mari Salaam. Ci liggéey boobu ba tey mu wax ni jamono yonent Yàlla Muusa Yàlla indi na ma, indi sama ruux def ko ci garab. Bu suñ borom di wax Muusa simmi say dàll, yaa ngi jëm ci xur wu sell, nee na suñu borom mu ngi sama ruux def ko ci garab, sama côté bi nekk figg, sama côté bi nekk olive muy zaytun. Yàlla wàccewaat ko jamono indi ko dëkk bu ñuy wax Égypte, mu tudd fa jigéen, mu nekk fa jigéen tudd fa Salma. Daal di sama bën bën yaa ngi nii, benn mi daa sakk ba yoroon fa ab restaurant. Ñu ni ko booba ndax amoon nga fa doom? Mu ni déedéet, ndax doom da yàqub liggéey. Waaye ci liggéey boobu muy ñëwaat ka daal liggéeyal Yàlla laa ci liggéey bi laa jëm ba léegi. Su moom indiwaat na ko jamono ci Sénégal ci séeréer si, mu wàcc fa tudd fa Ndibaan. Waaye nag booba yàggu fa, am na lu ko fi jëlee, waaye loolu du lu ñuy wax. Mu ñëwaat jamono jekk-jekk rek ni saraax dugg ci Tëngéej ci liggéey bi ba tey, tudd fa bàyyi këll ñu naan ko Yunus ay dara, mu yoroon fa këll te ko ma soxna ñu wax soxna Ayta ba, nga xam ne waxtaan woowu yaatal naa ko ci réew mépp. Moo tax mu ne ka daa liggéeyal Yàlla ak yonen ba. Yonent bi nag Moom ku ne xam na ni mooy islaam, te sëriñ bi da koo jàppale ci xeex yëpp. Waaw, moo tax mu doon wax naan nekkoon naa jaam ca Medinatul Munawwara, yonent bi jënd ma ci alali boppam, daat may goreel, def ma njiital xare, may ma nga bu drapeau bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew, ñu dem ma fii xeej bën bën baa ngi nii, du waroon naa leen ko ma faatu, saa borom jël sama ruux da ko ci ngundi asamaan yi, ba saa yu mu sobee suñu borom mu delloo si ma ci lësasin bi gàddaay ga amee 1330 ci lan ma delloo si waat àdduna. Zayd Ibnu Haarisa noonu laa tuddoon. Nga xam ni xeex na Badar, ni bésub alxames la saaru Isaa jaa nasrullahi wal fathu wàcc, ñu xëy ajjuma xare Badar. Daan ne sama xañ-xañ bi yéefar bu ñuy wax diw ma ci duroon ab laat, tànkam biit léefar bu ñu doon diw doon ma ci ab laat. Waaye nag mu watta foofee la lañ ko reyee. Te xare boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf yaa booy, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bu kii faatoo nañ jox kii drapeau bi, bu kii faatoo nañ jox kii drapeau bi. Drapeau boobee ci Xaalid Ibnu Walid la wàcc. Moo tax ma ni këdaa liggéeya Yàlla ak weneen ba te am ngërëm tey waaju topp Bàmba. Foofu nag dañ fay taxaw, ndax ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu doon mooma du ñu am sëriñ bi. Liggéey bu mu liggéey Yàlla, te lii may wax ki ma ko wax du murit, muy le professeur Kanouté. Ba sëriñ bi toog na ba mu yàgg mu ni ko yow loo doon? Mu ni ko man de lépp laa. Ne sëriñ bi damaa kott kontaan ndax bëgg, ndax li mu ne ko man lépp laa. Mu aw góor jëmm jooju moo ni ma sëñ Salaam nee na ma man Yàlla damaa sàkk ngir fayee ma Sëñ Tuubaa. Mu ni bi nga xam te ne si Ayatollah Khomeini liggéey na ba Yàlla gërëm ko, dafa yonent bi gërëm, dafa sàkk Ayatollah fay ko, waaye man payam Sëñ Tuubaa laa. Kon nan jàpp ni moom bu doon liggéey Sëñ Tuubaa bi du ñëw jamono. Ba yàq mu tegaat ci ni man doomu baatinu Sëriñ Tuubaa laa. Te wax jooju it gëstu naa ko ci jëmm jee ñuy wax Baye Taala, laaj naa ko dégg mu ni ma sëriñ bi ne nee na ma man doomu baatinu Sëriñ Tuubaa laa. Sëñ Seexuna ni ma sëriñ bi nee na man échantillon Sëriñ Tuubaa laa. Kon ñu mën a xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa am ay doomu baatin yu nëbb. Sëriñ Salaam bu Njaareem nag ci ñooñ la bokk. Nga xam te ne si ndigal li ko indi Njaareem sax nag sëriñ bee, ndax ba mu toogee Xombol ba mu yàgg timis jot, ab biddiw daal di fàq, dañ ni biddiw beere Sëriñ Tuubaa la, bis ni tey du fanaan Xombol. Nga xam ni li àdduna di rëy ki rëy, li muy yaatoo ko yaatu, kenn képp nga mus a dégg ñu ni sëriñ bi tuddee na ko doom ak njabootam, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ginnaaw yonent yi, muy Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu Mbàkke, Soxna Jaara Buso. Boo ne Sëriñ Salaam bu Njaareem fu mu dëkkoon, nga ni Njaareem. Kañ la fa ñëw? 1912 la gën a jamono. Sëriñ Tuubaa kañ la ñëw Njaareem? 1912. Sëriñ Salaam fu ko denc? Armée kër gu mag. Armée kër gu mag kan moo ko rëdd? Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa kan moo ko demal Màkka? Sëriñ Salaam bu Njaareem. Ngir Sëriñ Fallu Mbàkke moo ko waxoon ni ko aj nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bëggoon a aj te nganteeg ko def, yow Asan yaay koy àggale. Nee na Sëriñ Fallu nee na ma ni ko est-ce que dinaa ko man? Sëriñ Asan ni ko ndax dinaa ko man? Ne Sëriñ Fallu daan may tàcc, daan ni ma Fallu tegul kenn lu mu mënut. Mooy aj googu mu ajoon Màkka. Kon moom ajul Màkka ngir boppam, waaye daa ajale woon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga xam ne ba tey wax na ni fekk naa ko moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ajjanay illiyin, mu toog ak murit saadixi, toog jëmm ji ñuy wax Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf. Sëriñ bi solo ko manto buur, manto or, Buur Siin kontaan bay fecc. Sëriñ Tuubaa ni ko toogal fii, sëñ tëggeen amul fecc, fecc sawar la am, kuy def tànk mu yëkkati ko ci xal. Nee na buur ni ko Mbàkke, damaa yaakaaroon ni taax mu mel nii du ma ko am fii ci àjjana. Sëñ bi ni ko lii de yaa ko may sa bopp ngir keroog ëllëg ci àdduna gàcce ga nga delloo mbaaxaan keroog fa Daaru Marnaan. Nga xam ne jotaay boobee daa yaatu ndax jëm Baye Mbaye Seck nee na ma sëriñ bi tubaab ba ma ci ba taw mu jàpp. Kon nga mën a xam ni te Buur Siin ku ne xam na ni liggéeyalul dara Sëñ Tuubaa, da koo seere képp. Sëñ Tuubaa boole ko fa mu nekk, indi ko fa mu nekk. Nga xam ni ku ko mën a liggéeyal ak koo mën a doon ak ci loo mën a ne, sawara moom doo fa dem. Am na kilifa gu mag ci réew mi, ci buur yi la bokk. Bi mu faatoo, sëriñ bi mu demee Ndakaaru dafa ñëw fekk ay photo, ay dessin, ñu dese leen. Mu ni kii de dañ koo téye ndax daa xam ne Sëñ Tuubaa suuf.
Kee dugg na aljanna ndax dafa saf sap ak salaatul faatiha. Mu ni kenn ki nag moom bi mu faatoo deful dara Yàlla, waaye daraan liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da koo làq ci ginnaaw bu malayka yi mënuñu ko gis. Kon ñu mën a xam ni liggéey Sëñ Tuubaa ci la lépp nekk. Moo waral Baye Adama Sarr wax ni Sëñ Asan Sarr nee na ko Sëñ Tuubaa de ñi koy jiñ Yàlla buñ ko araamal te buñ ko saraxal, ndax lu tënn tilli ak njaarim ku fa man may ay toll noonu ay pàkk ci àjjana boo dul Yàlla ak dénk dina lenge ya. Moo tax mu ne ka daa liggéey Yàlla ak yonent ba te am ngërëm te waa yu topp Bamba ki lii nu daa jariñ te daanu dimbal mooy konu yaakaar te moroomam yombul. Njariñ yi nag moom buñ ko doon wax duñ fi jóge, ndax ku wax liggéey da ngay wax njariñ. Jataay boo toog mu yàgg bala nga faa jóge da nga faa war a jële njariñ. Ci njariñ laay ñëw tuuti rek ci njariñam yooyu nga xam ni na ko Abdou Salaam Guèye waxee alo sëñ Salaam bu njaareem ci téeréem boobu nga xam ni moo nga fële ko bëgg mën koo jëli. Njariñ yi bokk na ci moom sëriñ bi ay lëndëm yoo xam ni ñun jaam yi xamuñ ko woon, lottoon nañ ci lool ngir xam ko. Sëriñ bi ñëw dimbali ñu xamal ñu ko. Mooy sànq damaa gis jëmm jee di sëriñ Cheikh Gueye mu def jëf joo xam ni loola jëfi sëriñ bi mooy jël ab butéel ñuy añ wala ñuy reer nga jël ndox dar koy suy ci lekk gi. Loolee sëriñ bi da ko daa def, daawul lekk te du ko def. Soxna Jeyna bu cubb nee na ma, man ko lu tax ngay def lii? Mun ma Jeyna ba xanaa xamoo ni bu la tegalee ñam nga jël ndox xëpp ko ci, booy faatu sa ruu gi day sedd, buy génn du metti. Waaye nag bu la tegalee ñam mu neex nga koy lekk saa nga def ci ndox, sa ruu gi buy génn day metti ngir ñam muy neex li ngay lekk. Moo tax mu ne ko bu la tegalee tey ñam jëlal loola nga xëpp ko ci, tegal ko ci ni ko ñi nga xam ni suñ boroom da leen indi jamono ñu bàyyi suuf, suuf sii ñuy toog comme ni ñu toogee ni ci suuf, muy doomu aadama cosaanam moo di suuf. Mu ne nit ñu bari feebar yi ñu feebar bu nu daa doon toog ci suuf ba tey wér nañu. Ni ko jigéen ñi tey jii, jigéen ñi boo gisee seenu mat di metti li ñuy ne ci kaw lal yi moo tax. Xamal ko ni bu njëkk jigéen ñi bu ndaa matu bu ñu wàccee ci suuf mat bi day gaaw. Nga xam ne njariñ la loo xam te si lu ñu lëj la ci ay lëndëm la nekkoon. Mu xamal ko ba tey ni ko nit day doomu aadama bu fekkee ni dangaa war di ñendu ñendi xet yooyee da nga koy defe sa loxo ndeyjoor, ndax mu ni ko bakkan moo gën a am valeur ci doomu aadama. Mu ni ko lu ci xas ba dugg bu génnul nga dee, li xas ba génn bu duggul nga dee. Kon bu génn ñandu di ngeen ñandoo seen loxo ndeyjoor, ndax ñand xet dafa jege ruux. Li mu ci teg nag mooy bu doon jamono ji nag boo ko defee dañ naan la tu es sale. Waaw, nga xam ne jëmm la woon ju dégg français, xam langue yépp. Te lii ma lay wax soxna Jene bu jë ne ma ne ñëw na Fuuta moom sëriñ bi, nee na ma ni ko am ku mu woo ngir mu koy traduire. Nee na ma ni ko salaam, xanaa déggoo pël? Sëriñ bi ni ko ah kay dégg naa pël, xam naa nag gëmoo ma. Si soxna Jene ni ko làkkal ma dégg. Nee na muy làkk ba ma tiit. Nee na ma Jeyna ba xanaa xamu ni man langue yépp laa dégg. Waaye nag doomu aadama yonent boo gis ak nitu Yàlla koo gis xeet wala Yàlla yónni la ñuy làkk nga am ndigal làkk ko. Waaw, la ñuy làkk nga am ndigal làkk. Wa maa arsalnaa min rasulin illa bi lisaani xawmihi. Waaw, moo tax mu ni kada ki li daa jariñ te daa nga dimbal mooy kan yaakaar te moroomam yombul, mooy waladul xal bi ci Seexu Bamba di doomi baatinam fi kër yonen ba. Nga xam ni bayit la boo xam ne daal buñ ko toppoon du jeex du fi jug. Te xam naa ne ñoom Sëñ Musaa kilifa yi bu fi toogee yàgg na lool te barkeelu mënul ñàkk. Moo tax ñu ni nanu jéem a barkeelu ci bés bi, di ñaan képp ka nga xamante ni si ñëw nga ci bés bi, saa borom defal la njëggaluk àdduna ak gu àllaaxira, saa borom defal la salaamatan wa aafiya fii dunya wal aaxira. Ndax sëñ Modou Thiam day nee na sëriñ bi bés ba mu tàngee jër dikk ñeneen di tey ji de lu ngeen ñaan lu ma ñaan Yàlla def ko lu ngeen bëgg, nañu ko salaam tànnal ñu ñun xamuñu lu bëgg. Sëñ bi ñeneen salaamatan wa aafiya fii dunya wal aaxira. Kon nag Abdou Salaam ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant Sëriñ Moussa.
Way wi, way wi day sama baat bi mbaa déewut. Abdou Salaam alali Cheikh Hasan Salaam lay toppalaat wayam ci Cheikh Hasan Salaam. Ma del si jël xalima bàkk am kuuf, muy mbar maam kemam amul ci kaw suuf, te moo di Cheikh Hasan Salaamullahi, ka jiite ahlul kashfi inda Allahi, lamboo ragal Yàlla, bari karaam, waaju ko sopp doo taseeg malaama, ka daa liggéeyal Yàlla ak yonen ba, te am ngërëm ti waaju sopp Bamba. Xalaat na diine, yeesalaat na sunna, woman nay gurel ci yoonu janna, laabal na xol ye, moo dañal lëndëm ya, rango medaayu Yàlla gaddu ndam ya. Mooy ka ñu wóolu, moom la ñu wettali ko, mooy ka ñu doyloo, moo defar suñuy jikko. Kilee ñu daa jariñ ta daanu dimbal, mooy ka ñu yaakaar te moroomam yombul, mooy wala dul xal bi ci Seexu Bamba, di doomi baatinam fa kër yonen ba. Moo tax ñu dëddu àdduna ak bon bon ya, moo tax ñu jublu Yàlla ak yonen ya. Moo jar di bàkk, jar di gañ di joobe, moo jar di way ci ay bayit boobe. Yàlla ko tànn, ber ko, jox ko sañ-sañ, rijaari réere wuñu ko, ñépp a koy kañ. Ay martabaam suufeel na gaa ya ñuy naw, fu masa jeqi ñépp waaru ëw lëw. Sëriñ Asan Salaam ay martabaam suufeel na gaa ya ñuy naw, fu masa jeqi ñépp waaru ëw lëw. Xar baax ya rëy na, mooy borom wilaaya, Yàlla ko may hidaaya ak hinaaya. Feeñal na xej Yàlla yandaareere ci Saalum ak Bawol ba dem Kajoore. Sëriñ Asan Salaam feeñal na xej Yàlla yandaareere ci Saalum ak Bawol ba dem Kajoore. Mboolem rijaalu laayi moo leen feeñal, te ña ca doon làqatu moo leen tiiñal. Moo tax ba ñuy nemmeeku seeni armeel ngir Yàlla te siyaare seeni bàmmeel. Ma wax la yenn xeñ ñi ñam ñu tegtal ni ku siyaar seen xabru am ak njëggal. Njëkk la lim kanaa salaatullaahi, armeeri Yoof la tëdd duunallaahi. Ku ko siyaare am nga yoolab jaamu Yàlla kem 10 at li wajhillaahi jalla. Cheikh Moodu Mbuub armeeri Yoof la tëdd, langook Limaamu Laay góor gu tedd. Ku ko siyaar am nga yoolu fanweer ceti jaamu Yàlla moo bari leer. Sekk baraaya moom fa suufi lew na, Kawlak ña duñ ko réere cër ba law na. Ziyaare kii wecci na jaam ak fanweer ceti Yàlla nangu, Yàlla mooy buur. Ahmadu Jaañ daayira fi Ndakaaru, ca Sumbe Jun la xabru baa ngi fay taaru. Ku ko siyaar ñu jox la yoolab jaamu 40 at, ziyaare leen tey baamu. Te ku fa dem tàggoo nga ak bàkkaar, bu leen ko réere gaañi waa Ndakaaru. Buñ ngente faal xabrom ba fi Ndakaaru, ca Sumbe Jun waaju ko seeti waaru, ca Sumbe Jun la waaju ko seeti waaru. Ku ko siyaar ñu jox la yoolab jaamu 20 at, xeñci leen li Yàlla taamu. Kàngam baali mari puy xabrom ba ca mbaaw gu ndaw Ndakaaru mooy lalam ba. Ku ko siyaar 40 at ci jaamu lay wecci, xeñci leen li Yàlla taamu. Moor Xuja Kanji xabru baa nga sew xay, ku Ku ko siyaar bur Yàlla jox la ak fay 30 at ci yoolu jëf ju nangu. Khombole ña duñ ko reere jar naa rangu. Xabrub Sëriñ Moodu Xawa nga Jurbel, ku ko siyaar njaay jaata am ak njëgal. Limub 60 am ci yat, ku ko siyaar ngir Yàlla loola ngay jot. Sëriñ Momar Mbay Siise moŋ fa Jurbel, kaang yaa nga fay ba ngir te moo leen jàngal. Ku ko siyaar am nga yoolu 30 ceti jaamu Yàlla, kooka muy góor. Cheikh Moustapha Guèye doomi Cheikh ma baabu Jurbel la tëdd, laaj ko góori mbaabu. Ku ko siyaar buur Yàlla ful yoolam ba 30 at ziyaare naa xabroom ba. Sëriñ Jugaloo ma fiiti woon ci waawan, kàngam la am kemam amul ca baawan. Ku ko siyaar am nga 200 ci jamono yi dundam ga njëkk muy buur. Tafsir bu mag ba Abdoulaye Jallo, ku ko siyaar yoolam ba nii di mel ni ceeba muy wal ba demee géej waay ci xeeti xéewal. Xabru libaas ñang dem fa doy nag waar, soo xalangoo yël bu secci bàkkaar. Maam Jibi Ngom ziyaar ko rëy na yool, mënee fu koo xayma mënee fu koo jël. La mu wax ci sëñ Maamur ma sant Jaxate ci dundu gaak demam nga laa lay waxati. Ku ko siyaar ceeg dundam moom njéggal, ku ko siyaar ba mu demee am njéggal, te dana am ci yoolu jaaw Yàlla 40 at bi fadlillahi jàlla. Sëriñ Musaa Ka werekaanu Bamba mu daa wayal ka daa wayal yonen ba. Ku ko siyaar mel na ni yañ nga Makka juróomi yoon, bu leen ko sikki sàkk. Sëriñ Momar Njaay daa bàyyi moori may, ku ko siyaar 20 at lañ koy fay. Kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal, waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal. Kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal, waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal. Ma wax la Seex Asan Salaam ci boppam, ku ko siyaar ngir Yàlla yool ba nga yem. Ku ko siyaare ni am nga yoolu 100 ceti jaamu Yàlla, kooko moo foor. Te nee na woon ku gént gis ma ci nelaw duñ ko xisaaw, ajjana daa di koy lew. Képp ku ma sopp ci lu dul law lamiñ, këram ci àjjana ma ne ko koo xañ. Képp ku jóg ngir Yàlla ñëw di ma siyaar, ñu baar ko mbooleem pépp suuf ya muy jaar. Te képp ku ma dunde doom mook baayam, ma yóbbu leen aljana booleeg yaayam. Te kuñ ma tuddee kooka kañ ko tuddee ñoo fa yamoo jiwaaya jar di tuddee. Déglu ma Seex Abdu Salaam Géy tuuti ma bakk mbër ma ngir ma yam ñu weete baaya jeune. Da doom nga moo ñu fàtteloo Junaydu Sëriñ Asan Salaam, da doom nga moo ñu fàtteloo Junaydu, te jooyatu ñu su moo di Seydu, moo jiite alul gën fi saay àddina, fësal fi ay waxam xibaar yu faddu. Ku ñëw ci moom mu won ko mbooti biiram, tettal ko yoon wax won koy bakkaar. Lim xettali mi def ci suufi suudaan deefu ko lim ke moom amul ci bii daan. Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya, ku mel ni moom mësulaan ca gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya, ku mel ni moom mësulaan ca gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya, ku mel ni moom mësula am ci gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom hidaaya, ku mel ni moom mësula am ci gaaya. Sëriñ Asan Salaam borom jaloore, borom karaama, Moo bari manoore Sëñ Asan Salaam borom maqaama deefu ko xam lu dul ba sub xiyaama. Sëñ Asan Salaam borom hinaaya waajaban lil aalamiina laaya. Sëñ Asan Salaam borom basiira kenn mus la jàng am kemam ci siira. Taxawlu naa ci way wi dara lëntul. Abdou Salaam Géy laa ko doon jubbantil. Abdou Salaam alali Seex Asan Salaam Ahmadou Baas yal nañu bokkom salaam amin wa sallallahu bi salaami ala nabi wal ali wal imaami amin wa sallallahu bi salaami ala nabi wal ali wal imaami subhaana rabbika rabbi izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Addi Sëriñ Tuubaa di leen ñaanal jàmm. Waaw, xam nga, waaw, alhamdulilah. Di nuyu Sëriñ Adama Salaam mi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi, nga xam ni amaana lépp lu ñu xam ci sëriñ bi gannaaw Yàlla moom mooy, ndax mu daan jug na ma koy waxee rek, dugg ci dëkk yu sore def témoignage kon man caa géeju xam li ñu xam ci sëriñ bi tey. Ñoo ngi koy ñaanal moom Salaam suñu Adama, Yàlla yokk aw fanam, yan di yan bi ko sëriñ bi yan moyof toy. Di nuyu sama waaja Sëriñ Seexuna Salaam bëkk néeg, di nuyu sëñ Biram, nuyu sama gaay ñoom sëñ Isaa Ñang, Mouhamadou Lamine Bousso, ñoom Laasana Diallo, ñoom Mouhamadou Mbodj, Cheikh Mbay ak képp ka nga xamante ni sama waay nga suñu ñoom a dem, ñoom sëñ Daam Kan, sëñ Abdou Mbay, ak ñoom Aline Badara Ndiaye, ak ñoom Sëriñ Saliou, ñoom sëñ Moussa, ñooñu ñëpp rek ñoo ngi leen soxna Mariam ak soxna Fatou Mbow Salaam ak sama yaa Mari yaa dëgën yaa am ñoom ñëpp daal ku lim da ngay juum mbaa doo matal. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Seydi Mouhamadou Ahlu Kashfi ñu fekkee déwén, bu déwénee ñu fekkaat ñu fi, ñu ànd ak wér ak wérle, mucc ak muccule ci barke Sëñ Salaam bu jaare bi ridan wa rahmatan wa barakatan minallaahi badiix. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di gërëm saa baay Sëñ Moustapha borom ës. Kon nag ñu dox Sëriñ Moussa Salaam mu daal di ñaan ñu yewi mbooloo mi ci barke Sëñ Salaam bu jaare bi. Bisimilah.
Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba.
Ndax bu doon moo dara ko lu ñu xasam li muy rëy rëy, li muy ponkal ak ponkal, li muy bëri ay gaat ak i maqaam, moom Sëriñ Salaam bu jariñ Yàlla dëkk da koo sàkk ngir faye ko Sëriñ Tuubaa.
Ko jërëjëf borom Touba. Ko jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama waajur wu góor ci baatin, man doomu baatinu Sëriñ Tuubaa la.
صلينا على من خلق.